Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV, nuyuwaat nañu leen. Tey nag ñi ngi fii Gunaas, seet si fi ndaanaan artiste bu mag, ndaanaan international, Ndeye Gueye. Leen bëgg a waxtaanee ak moom nag bari na ci actualité, ci carrière am, ci lépp loo xam ne aajowoo na ci lu nit ñi war a xam ci moom, bëgg nañ koo waxtaanee ak moom. Waaye laata ñuy dugg ci waxtaan wi rek, dañ koy jox mu nuyu ak mbokk internet yi seetaan Bour Gueweul TV. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Ndeye, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum Bour, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bour Gueweul TV yëpp, di nuyu sama waajur wu góor, di ko wax yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam, di ñaanal sama yaay fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ñaanal sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen fa ñu tëdd, yàlla na leen gënal fi ñu jóge, yàlla na suuf oyof seen kaw. Di nuyu sama borom kër bu baax, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu sama fans yëpp, di wax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Balla. Di nuyu sëñ Abdou Karim bu baax a baax a baax, di nuyu yaay Puy, di nuyu soxna May Laat, di nuyu képp kullu sénégalais, di la nuyu, di la baalu àq, di la wax jërë ngeen jëf Buur.
Ñu gis Ndeye Gueye léegi ci istate yi dafa mel ni lay waxee. Sànq gis naan ko mu naan bu leen ma catu, ku muy waxal?
Non, waxuma dara de, dama doon fo rek, ma toog nii ci mbedd bi comme fi ngeen ma fekk nii rek, ma sangu ba pare rek toog nii naan sama teint di tooñ noonu. Yàlla bu ma cat dugg, waxuma bu ma kenn catu de, dama ne yàlla bu ma cat dugg, dama doon tooñ rek, dama doon fo. Man su ma defee dara sax, su ma ko kiiyee, su ma dugalee sama statut, après gars yi dañ koy capturer waat dugal ko ci internet bi. Donc man des fois ñu bari sax dañuy yaakaar ni damay wax ak nit wala damay gaaruwaale, fekk billaahi wallaahi demeewul noonu. Man damay fo rek di dugal ci statut bi. Moo tax léegi depuis lors sama jëkkër sax daf ma koy wax del xool li ngay dugal ci statut bi, parce que boo waxee rek nit ñi dañuy yaakaar dafa am koy waxal, te effectivement wax na dëgg. Te sénégalais ni muy gisee ak yow mi ko def fi ngay gisee du doon benn. Moo tax képp koo xamante ni rek gis nga ma dugal statut boo xamante ni neexu la rek, maa ngi jégalu te bul yaakaar ni kenn laa waxal, parce que man waxuma kenn, aw ma kenn problème.
Waaw, parce que li ko waral mooy dañuy gis Ndeye Gueye dugal statut, man damay sëy, bàyyi leen ma ma sëy, damay sëy te Yàlla tax, nangam nangam, mu mel ni dafa am ñu nekk ci ginnaawam wala dara daal.
Vidéo boobu moom je l'ai fait. Boobu maa ko def bi may waxee nañ ma bàyyi ma sëy te Yàlla tax, boobu man maa ko defee malgré que maa ko defal sama bopp.
Da nga doon jot ay influence.
Waaw, ma waxtaan ceeg sama jëkkër, mu jox ma ndigal ma def ko, parce que man sama borom kër lu mu bëggul rek du ma ko def. Su ma bëggoon génn tey mu ne ma déedéet, du ma dem. Su ma leeree ni su ma demee foofu noonu wayaan fa am ay milliards, su ma nee bul dem du ma dem, parce que Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi. Mais dama ko laaj may ma ma def benn vidéo bu ndaw, mu ne ma lan la, ma leeralal ko rek, mu ne ma waa kon maa ngi dem entraînement ñëwaat, balaa mu ñëw fekk ma dugal ko ci, ma defar ko dugal ko ci réseaux sociaux, génn dem sama yoon. Balaa may ñëw ci sama duggaat sama néeg, génn toog ci mbedd, balaa may duggaat sama néeg maa ngi fekk 2000 et quelques messages sama portable, même pas 30 minutes capturé nañ ko dugal ko ci réseaux sociaux.
Dafa am ñoo doon tontu.
Waaw, dafa am ñu ma doon wax, dafa am ku ma doon waxal, amul ñu ma doon tontu.
Daa am koo doon waxal.
Dafa am ku ma doon waxal. Man samay wax du ma ko ragal. Man nii laa def, jàddu jàddu lu ma, du ma naafiq, foowuma, benn kanam laa yor, du ma changé. Man ku xam déggee xam ni dafa dëggu, du ma changé. Kanam gi ma yoroon daaw moom laa yor ba ren, te dara fëkkuma nag ci àdduna. Damay dajeek ay nit sax, dajeek ñoom ci programme wala ma dajeek ñoom ci milieu, ñu may gaaruwaale di ma wan ni ma dañ yor oto, waaye man taxi laay jël parce que foofu la ma Yàlla teg, ma nangu ko. Barke borom Tuubaa. Man gëwuma yi gaa yi gëm, man li ma gëm mooy doon yaay faal bi. Lu ma fekk si rek ma xam ne loolu la suñu borom dogal. Lu am rek ma xam ne Yàlla la. Mais jëluma sama lépp wéer ko tey diw bu amee lii dama ko war a am. Non non, man gëwuma loolu. Dañ may gaaruwaale sax di ko wax ci ay biir wax wala may dajeeg ñoom sama lii, sama laa, sama lee. Et looy jaay fekk nag ko am toog. Aw ma oto, aw ma kër, aw ma dara, waaye am naa Yàlla, am naa Serigne Touba, am naa ñaan waajur, am naa jëkkër ju ma bëgg.
Surtout ça.
Loolu moo ma gënal milliard. Li ma wax maa ko wax.
Jërëjëf waagaan moom bi jiwale waxtaan wi noonu lay mën a demee. Mais nag ñu dugg ci question boo xam ne commentaire yi moo ci bari ci internet bi, ñu koy laaj Ndeye Gueye lan la jote ak Mbathio, ndax gis nañ ne demul ci mariage am te dem na ci mariage am Mame Bassine, te ñoom ñaar dañ doon ànd ay at, ñu nekk ay xarit, ñu gisoon leen ñu nekk benn. Mu mel ni wax yu bari sax dañ koy féetale lu Ndeye Gueye di wax yu bari dañuy jàpp ne ay gaaruwaale la wala commentaire yi ñooy wax loolu. Il fallait que ñu laaj la ko, lan mooy problème bi seen diggante yéen?
Mbathio c'est ma petite sœur. Mbathio sama rakk la. Nee naa la Mbathio jàppewu ma ko moom Mbathio Ndiaye. Mbathio dama ko jàpp ndax yaayam. Yaayam dafa baax. Ndax man nit bu ma defalee dara du ma ko fàtte mukk ba keroog may sàngu suuf.
Ndeysaan.
Mbathio daf ñu jëlee fi yóbbu ñu Koungheul di organiser tànn biir bu mag dëkkam Koungheul. Mu def geste bu rafet nag. Ñu demal ko, man ma demal ko Koungheul ak sama groupe ak groupe Pape Moussa. Sama rakk moo ko doon tëgg, Cheikh Gueye. Ma jëlee fi Cheikh Gueye yóbbu. Mbathio jëlal ñu bus. Ñu dem Koungheul. Bi ñu ñëwee, yaayu Mbathio moo ñu teeru. Rayal ñu xar ci suba gi, mis wi, toggal ñu ay laax. May dem, Mbathio Ndiaye yëgul sax, yaayu Mbathio Ndiaye yëkkati xaalis bu bari jox ma te Mbathio yëgul. Teraanga boobu duma ko fàtte. Mbathio su ma defee dara sax yaayam laa ciy xool. Mais heureusement ba Yàlla dogal na ni jotewu ma ak moom dara, aw ma ak moom benn problème. Mais bis boobu dafa tombé que boogaa mi may àndal, ku ne xam na boogaa, xam Ndeye Gueye, da doon rakkam lañ doon xewal te man dañ ma ca magale woon. Donc mënu ma ko woon a boole ñaari xew yooyu. Dama yaakaaroon ni xew Thiat Seck sax moo doon way xew boobu, xewu boogaa. Dama yaakaaroon ni xew bi dina tere sax parce que maa yoroon organisation bi yëpp. Dama yaakaaroon ni xew bi dina bi gis nga bi may làng xew boobu rek, xam nga ban heure lañ ko làng matériel Thiat Seck podium bi soogoor boobu minuit et quelque, parce que dañu guddee. Comprendre nga, parce que dañu guddee. Le temps que may pare di ñëw sama kër di solu, dew ma sax salon pour make bi. Maa maquillé fii sama bopp ci néeg bi, barke Seydina Mouhamed. Kon loolu guddi woon na, mënu ma woon a booleeg dem xewu Mbathio Ndiaye. Beneen bi ci topp mooy du Mbathio Ndiaye bu dul moom, jëkkëram ci ko takk Baye Niass ak sama mag bu góor ay xaritu benn bakkan lañ. Baye Niass suñu kër la nekkoon. Keroog dama dajeeg Mbathio Ndiaye, ñuy waxtaan, yàggul dara. Vendredi bi passé, jour soirée Wally Seck bi, dañ daje restaurant, man ak moom ak moom ak Anta. Ñu daje, mu ñu ne ñun ñett ñii ñoo mën a ànd ndax ñun ñett ñëpp dañoo am jëkkër. Anta am jëkkër, Anta bi doon liggéeyee Sen TV.
Waaw, Anta, waaw.
Waaw, am na jëkkër léegi. Mbathio am na jëkkër, mu nekk loo xamante ni lu ma neex la, ma koy sant Yàlla bu baax baax. Ñu toog
jaaxal ndax da nga ko doon conseillé Mbathio demal sëy.
Dañuy sama rakk la ba léegi, dara du ko dindi. Donc bi mu woowee, bi ko jëkkër ji woowee ci fiñ toog, parce que man maa leen fa fekk restaurant Gigo. Foofu nga xamante ne man foofu rek su ma bëggee génn, man sama jëkkër ku ne xam ne du génn kat. Su ma bëggee génn dem doxantu ji, foofu laay dem parce que ñëpp a fay nekk, géer ñu baax ñeeg nit ñu baax ñeeg ñëpp ay nekk Gigo. Koo bëgg a gis ko ci baax rek, ñëwal Gigo Almadi.
Dëgg la.
Carlo moo ko moom, sama xarit la.
Dëgg la, dëgg la, xam naa ko.
Jabaram sama xarit la.
Dëgg la.
Képp ku baax rek foofu ngay def. Ñu nekk fa di reer, ma ñëw rek, Mbathio jóg gàttandu ma ak Anta, ñu kaf noonu waxtaan. Ouzin Keita nga fa woon, Tunde ya nga fa woon. Mbathio jëkkër ji woo ko, bi ko jëkkër ji wooyee mu ne ko Ndeye Gueye ngi nii toog. Jëkkër dafa sumboo ay rangoñam di jooy.
Ndeysaan.
Mbathio dafa tiit ba ne ma lan la, ma ne ko laaj ko lan la. Mu ne Mbathio xanaa xamoo ni ñooñu sama lépp ñoom la, tey lu ma am ci àdduna dama ko war a bokk ak famille boobu. Jëkkëru Mbathio. Mbathio laxasuma Ndeye Gueye, xamee ma ko woon noonu. Ma ne ko dëgg la. Baye Niass laaj ma sama numéro mag bi mu doon àndal, ma ne ko dafa feebar, dafa def choc. Dafa feebar, dafa def choc. Tànk bi otoom la jëndoon di dawal di dem yoonu Gàmbi, def choc, oto bi yàqu, tànk bi yëpp, te 4 ans mu ngi tëdd. Baye Niass ni Mbathio jox ma numéro Franc, na la Ndeye Gueye jox numéro Franc léegi léegi nga jox ma ko. Mu jox ko. Mu woo ko ci, mu jox ko. Baye Niass coupé ak Mbathio, woo ko ci saas yi. Muy jooy, Franc di jooy parce que ay xaritu benn bakkan lañ, du tey démb la. Baye Niass demoon na ba bokk ci sama staff bu ma daan liggéey rafet. Sama rakk bu góor bi xaalis bi daa wax kaañ dem ci staff bi nga bokk. Mu nekk nit ku baax, moo tax man la. Kooku balaa kii xam na kii may wax, xam na Baye Niass bu baax a baax, ndax keroog ma Baye Niass di woo fi paas naa ko.
Dëgg la.
Xamuñu nag jëkkëru Mbathio Ndiaye. Man buñ ku bëgg, ku ci bëgg a xam ci moom dara, da ngay ñëw ci man, ma wax la ko, ma wax la kan mooy Baye Niass. Baye Niass bi muy teral ndeyam boobu amul passeport bay tukki, boobu da daan taqale lu ma am yóbbu Kaolack. Déggoo li ma la wax, ku ci bëgg a xam ci moom dara, ci man mii ngay ñëw ma wax la.
Kon rumeur yi nii wax ak.
Lu amul seede baaxul. Laaj kii moom Xaadim Franc, Cheikh Gueye ñoo daan ànd ak Baye Niass. Kon foofu dara xaju fa.
Kon daal sa digganteeg Mbathio dara amu ci.
Dëgg Yàlla, ñoo bokk suñu association.
Audio yi nii dégg ak ñu naan Ndeye Gueye moo ko génneeg lu nekk ñi ngi koy def ci internet bi, xam nga wedd du ragal seetal sa der la.
Luy loolu?
Génne nañ fi ay audio ñu ne loolu Ndeye Gueye la.
Man mii loolu da yaa ma koy soog a wax, yëguma ko.
Gis nga.
Barke Cheikhul Khadim, yëguma ko.
Dëgg la, dëgg la.
Yëguma ko de. Man de Non, yëguma loolu.
Après mariage bi juste. Dëgg la.
Loolu de yaa ma koy soog a.
Moo tax ma questionné la ci, foog nga leeral.
Billahi wallahi wal kitaabi. Yàlla bu ma am dara ci sama Ngërëmu ndey. Barke Alxuraan.
Dëgg la, rawal.
Li may wut sama sëy bi, Yàlla ma ci am dara.
Dëgg la.
Yëguma loolu, yow mi yaa ma ko wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man yu bari day am, duma ko yëg, yëguma ko sax.
Dëgg la, dëgg la.
Man réew mi ni mu tojee.
Waaw, yéeme.
Ak fi réew mi toll, nga xam ne da ngay woo nit téléphone sax di wax ak moom, mu def ko main libre di la filmer. Réew mi fi mu toll. Pardon, ay nekkuma ngaa ko waay.
Waaw, war nga dépassé loolu, dëgg la.
Non, man du ma def loolu. Man jomb naa di wax sama nawle lu ñaaw.
Ndeysaan.
Tey bu ma yàqee Mbaaco, wala ma yàq Ayda Dada, wala ma yàq Umu Saw, wala ma yàq Njole, wala ma yàq Mambasin, wala ma yàq Ndey Gen Siri, wala ma yàq Aysata wala Penda Kayta, non, yàquma leen, sama bopp laay yàq. Bu ma toogee di leen yàq, su ma jógee, ah, nit ñi dinañ ni kii ku yebu ragal ko.
Ndax ñoo daan ànd.
Man dama fier.
Dëgg la.
Man dama gëm ki ma gëm, mais ku ma gëmul gëwuma la.
Leer na.
Aw ma dara, taquma dara, baadoola laa, waaye maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, barke Cheikhul Khadim. Man sama bopp rek laa gëm.
Leer na.
Lu ma la bëgg a wax, bu Yàlla doon wàcc sax dinaa la ko wax. Boo may bàyyi yaa xam, boo may jàpp yaa xam, parce que man apporté loo ma dara. Li may am maa koy ñafel sama bopp.
Mais tudd nga ko léegi, sa digg ak Oumou Sow, ba tey nit ñi ñu ngi ciy commentaire.
Waay waay, loolu du ko question nag de. Yaa ngi may damay wàcc de. Loolu damay wàcc de, loolu ajuwul de, loolu dafa wàcc. Moo
diggante xam nga ñi xamul.
Oumou Sow.
Xam nga yéen da ngeen a nekk ñoo xam ne. Waaw.
Kumba Njaay mi ko jur ak Louis Guèye sama baay, ay xaritu benn bakkan lañu.
Dëgg la.
Saw Saboor mi jur Oumou Sow suma baay la. Adama magu Oumou Sow sama mag la. C'est la famille. Dépassé nañ yenn yi léegi, ay famille lañu léegi. Boo xoolee ni ñu def ci xewu Mame Bassine bi rek, nga xam ni famille lañu léegi, famille lañu. Te nañ ñu xaar suñu
Xam nga ñun dañuy xam, ñun dinañ xam, mais mbokku internet yi ñuy seetaan xamuñu, di commentaire lu nekk di ko wax. Bu ñuy laaj ñooñu la ñuy laajal, mais suñ seen diggante moom ñun xam nañ ko.
Waaw, mais bokk internet yëpp ñiy seetaan ñëpp Bour Gueweul TV.
Waaw.
Ndeye Gueye ak Oumou Sow ay xarit intime lañu. Dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay, ndax su ma amee lu ma metti dama koy woo waxtaan ak moom. Su amee lu ko metti daf may woo waxtaan ak man. Su ma su gis bi.
Non, yow loolu lan xam moo tax ñu seet si la.
Waaw, may nuyu nag sama waa association bi bu baax a baax a baax, di leen remercier bu baax, di wax ñu ngi waaj programme bu rëy incha Allah le 11 décembre.
Ngeen boole ci xale yi.
Waaw, xale yi suñuy rakk lañ, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw liggéey. Nañ woo, nañ ñu ngi leen di woo ñu ñëw liggéey, parce que man, pardon, parce que man ñoom ñëpp samay xarit lañ. Am na samay éléments yoo xamante ni ci man lañ nekkoon, ñu ngi foofu.
Waaw kay.
Mais teewul maa ngi dégganteeg ñoom, maa ngi sëq ak ñoom jàmm, mais dama bëgg rek ñu ñëw, ñun ñëpp ñu booloo. L'union fait la force. Suñuy rakk lañu, ñun seeni mag lañu. Ah, ñu liggéey, ñu doon benn. Ñu ngi def soirée bu rëy le 11 décembre fële ca Ravin, tuddee ko suñu waa ji Mame Boye Diao, le DG impôt et domaine, ak Cheikh Ba Messi, ah, ak Daba Thiam borom Paris, borom Suisse, série Alex Ana Sidibé, umu provocation Kolle Faye. Gars yi daal ñu ngi waaj daal, mënuma citer ñëpp nag, waaw.
Sa émission jeex na.
Di woo sama waa ji nag, mbokkum ndeyu Mbaye ma njoon, Tahirou Sarr, sama waa ji.
Baye ma njoon man mbër.
Waaw, Tahirou Sarr nit ku baax. Tahirou, maa ngi xaar appel bi rek boobu ba tey nii.
Moom ku baax la, ndax dañ koy sant ngir xamuñu ko, Yàlla xam na ko, waaye li mu def Touba ci kanam. Jël na ay millions yu bari def ci Touba ci kanam. Te Sëñ Touba rek la ñu gëm.
Du ko rëccu. Bàyyil, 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 du ko Du ko rëccu.
Waaw, ku ci jël def ci dara ak koo mën a doon, buñ la xamoon it danañ la sant ngir li nga jëf.
Jàmbaari Sëriñ Fallu ji kay wax ci Tahirou Sarr.
Waaw. Dimanche.
Mbaye ñëwal, Xaaral, xaaral.
Dimanche. Dimanche. Dimanche Wally Seck waagan.
Wally Seck dara du doy.
Suba.
Jëlal ma kii mu wax ci Tahirou Sarr.
Suba. Suba, suba, suba Wally Seck dina toj.
Jël ko. Buur, jëlal ma ko.
Waaye kii sama kii Sama xarit la.
Badara Mbaye na wax ci Tahirou Sarr. Jox ko mu wax ci Tahirou Sarr.
Waaw, Tahirou def na lu rëy.
Waaw, xam nga jàmbaar ji.
Waaw.
Waxuma la dara, waaye fii nga ñëw.
Waaw.
Dangaa ñëw ci jàmbaar joo xam ni lu mu am sëñ Fallu la.
Dëgg la.
Lu mu yore def na ko ci sëñ Fallu.
Dëgg la.
Te Yàlla da ko nattoo ni sëriñ Saliou bëggee woon gone yi, noonu la ko nattoo.
Dëgg la.
Looloo waral sëñ Fallu, xam naa ne nag mu teg ko loxo.
Ndeysaan.
Nit la koo xam lu mu yore joxe na ko, barke borom Tuubaa Mbàkke. Waaye nag dafa am koo xam ne boo ko laalee. Te man sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Boo laalee koo xam ne daa jëf ci sëñ Tuubaa.
Wallaahi, jëf ju rëy.
Loo mën a doon, foo mën a ne, danga may saf man. Gisuma sëg sikk. Ndax jëf ga nga jëf ci sëñ Tuubaa, kooku mu wax noonu, xaw ma ko, mosuma koo gis.
Dëgg la.
Waaye dama ko bëgg ngir jëf gi mu jëf ci sëñ Tuubaa. Muy Tahirou Sarr. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ah, Touba ca kanam nag.
Waaw.
Ndey biir moo xam ni ku bëggut a dox doo ci jëf.
Dëgg la.
Jamono ji nan tey xam ne sëñ Bamba moom lépp.
Dëgg la.
Lépp sëñ bi ci loxoy sëñ Touba. Touba ca kanam nag, ku ci jëf moom faaw nga nekk ca kanam.
Jeex na.
Loolo te noonu ko tey di jëfee. Ku baax kii noonu la koy defee, soxna Ndeye Gueye moom sëñ Fallu mi.
Ndeysaan.
Barke borom Touba.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom lu mu am rek yëngal na ko ci sëñ Fallu, lu mu yore rek def na ko ci sëñ Fallu.
Dëgg la.
Yow nag jàmbaar nga.
Yow sama xarit.
Waaw, nit ku baax nga. Ni maa yow démb lañu.
Dëgg la.
Barke sëñ Touba, ngay nit ku gore.
Sama xarit nga.
Baax lool, yiw. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, barke sëñ Fallu.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf Badara, kontaan nañu. Mbokku internet yi, tey yéen a ko gisandoo woon, suñu jigéen, suñu xarit, moom ñoo far. Léeg-léeg sax dañ ñuy woo naan waaye yéen xanaa Ndeye Gueye da leen di fay, fekk ñoom xamuñu li xew.
Ah, man de li ma jaaxal may mooy yow, man buur géwél damay gis buur géwél mel sama doomu ndey ak buur yow mii.
Waaw.
Yéenay dugal lu ci ëpp samay Samay statut.
statut. Waaw.
Man xaw moo ne yow am nga sama numéro, man xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Man xaw ma ne yow, parce que man li ma man du ma tànqamlu kenn. Ku ma woo rek, soo paree damay enregistrer sa numéro.
Dëgg la.
Su ma deful sa tur sax, dinaa def 1 2 3 4, comprendre nga.
Dëgg la.
Te ñëpp dañuy suivre samay statut.
Dëgg la.
Donc lu ma dugal rek, même pas 10 minutes, damay gis mu nekk ci YouTube bi.
Dëgg la.
Nit ñi di ko commenter, du ma comprendre.
Dëgg la.
Moo tax chaque jour rek damay seet man tamit li may dugal lan la, may xool li may wax lan la.
Dëgg la.
Surtout loolu nag.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Keroog dama dugal bi ma taxawee fii di dem tournage, taxaw fii ñu may filmer.
Waaw.
Am suma benn njëkkee Aïda ni ma waay yow gis ko ci YouTube bi quoi, ma dugal ko sama statut, ñu capturé waat dugal ci YouTube. Mu ne ma waay yow gis nga fi nga taxaw, ah lii ñi yére yi nga ñëw di ko dugal ci YouTube bi. Ma ne ko eh, man je suis fière fi ma dëkk.
Ah oui.
Je suis fière que fi may sëy. Ku mën a seetaan baax na, ku mën a seetaan baax na, ndax man fii laa dëkk, fii laay taxaw, fii laay vidéo.
Yaay Fall.
Dew ma ba Almadi di vidéo, maa bañ.
Yaay Yaay Fall.
Fii laay vidéo ci banlieue bi. Waaw kay, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf buur.
Jërë ngeen jëf waagaan. Tey ni ñu leen ko waxee, mbokku internet yi, tey ñi ngi woon fii Gunaas seet si nag suñu jigéen, suñu xarit Ndeye Gueye. Waxtaan nañ ci actualité. Ah, tey waagaan ba tey ni ñu leen ko waxee rek, moom moo nekk ci caméra bi, le grand caméraman. Ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop. Liñ fi waxtaane, yaakaar naa ne dina leen neex. Sa champion tey, seen champion Ndeye Gueye la woon, bu ëllëgee keneen lay doon. Jërë ngeen jëf.
Sama patron sax bëggul nag kuy tudd turam, mais dinaa ko tudd tey. Ah, mu nekk nit ku baax, ñu koy wax laay, ma nga fële ca Italie. Moom moo ma dugal sax ci liggéey site internet, parce que site internet yu nekk bu nekk proposé na ma liggéey. Mais moom ni mu ko defee sax dafa garaaw. Guy gi 95 la wax numéro Ndeye Gueye laa bëgg mu ñëw liggéeyal ma. Man pour man sax ay liggéey njaxa sax xandang yooyu la may wax. Xam nga. Mu ne ma damaa bëgg ñu signer contrat léegi, nga wax ma lan ngay liggéeyee, ma dem wax ma, nga wax ma. Man tam ma ne ko may ma tuuti, ma waat la waxtaan ak sama jëkkër. Sama jëkkër ni ma ah, su fekkee nii lay demee ak nii ak nii, baax na. Ma ne ko waa baax na, comprendre nga. Ni ko temps nga may fay, mu ne ma bari na, defeel nii ak nii ak nii. Ma ne ko ah, ma waxtaanaat ak sama jëkkër. Sama jëkkër ni ma waa baax na, jëlal. Mu ne ma dama lay yónnee avance suba. Ma ne ko ah, yow loolu gaaw na di. Mu ne dama lay yónnee avance. Man comme que man dañ maa bloqué ci Ria yeeg Western Union yeeg fépp, man dañ maa bloqué.
Ndax lan?
Nee nañ li may jël daa bari. Donc ma jël, ma jox ko sama carte d'identité jëkkër, ma xëy suba rek mu yónnee ma message bi. Ibou Sène mi moo ma ko jëlee li woon.
Ndeysaan.
Ibou Sène mi moo ma ko jëlee li woon. Barki démb la may soog a joxaat sama restant xaalis.
Pourquoi soit internet doon nañ la gis ci télévision yi la?
Maa ngi TFM ba tey.
Bale ah.
Maa ngi TFM. Non, ça a rien à voir ak liggéey TFM.
Nday, gëj nañ la gis TFM de.
Non, mais TFM depuis màggal gi ba léegi tourné wuñu. Depuis semaine prochaine la ñuy commencé suñ Dakar na door paay. Depuis màggal gi ba tey liggéeyuñu.
Ba léegi yaa ngi fay am contrat.
Ah, maa ngi Ndiaga Ndour de fi ñu toll nii def na différence moom. Sama waa ji kenn du moom ci man, moom it chéri Mia.
Nday, yow it nag kenn rawu la. Gis nañ la 2S bu yàggut fan yee nga ne ñëwaat nga sa yaay Marème Ndiaye. Tey nga waxaat Ndiaga Ndour.
Maa liggéeyul ci gratuite moo tax.
2S fayuñu la woon.
Déedéet. Contrat bi jotuma ko liggéey kii moo tax ma arrêté. Waaw, ma arrêté. Mata diw ma noonu nag, bugguma buzz de, bugguma génn télé it. Sunu borom dimbali na ma de. Maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba baax a baax, sant sama waa ji Alaaji Fallu Mbàkke, bàyyi Serigne Baara, sama waa ji, bàyyi Serigne Abdou Karim.
Kon daal bëgg a feeñ télé rek yow taxulaa liggéey.
Déedéet. Ah, man sénégalais yi ma bëgg nag, man nit ñee ma bëgg. Bu doon lool rek xewi naa bu yàgg. Sénégalais yi ma bëgg, lu waay def boole ma ci. May gërëm maman mi ma defaree sama bopp bi fële ca Fadia. Di ko gërëm, sama xarit bi. Léegi nag tunique yi maa koy jaay.
Ndey, publicité moom boo ko defee da ngay fay.
Ah ah.
Sama xarit bi Soda Pouy, borom marché Zinc.
Waaw.
Xam nga ko?
Déedéet.
Il faut nga dem fa.
Yóbbu ma fa.
Boo demee, non, da ngay demal sa bopp. Boo demee nga xool sa jabar lu mu bëgg, nga dem xool. Pochette, dàll, accessoire, lépp boo bëggee.
Jeex na, dinaa fa dem.
Lan nga bëggaat ñu waxaat ci cas bi fi ñu toll nii? Naqari na de. Dimanche réew mi dina yëngu de.
Lu xew dimanche?
Suba Wally Seck day.